Sëriñ bi nee na loolu ndawul kat, nee na loolu ndawul de. Sëriñ bi nee na sëñ Karim day wax ni képp ku waayoo sëñ Fallu rek na nga xam ni am nga waay ju mat waay. Sëñ bi nee na loolu moom yéen ñii waayoo sëñ Fallu xam ngeen ci dara. Sëñ Fallu moom képp ku wéet rek di nga xam ne am na fu mu jaar ak yow. Am na diggante boo xam ne sëñ Fallu jaar na fa ak yow. Mu ni te yow ba nga ca génnee biir leen la lii sëñ Fallu rek la ci génn. Kon nee na bu ngeen takkoo nii ngir bëgg koo liggéeyal, sëriñ bi nee na loolu ak cant la ci am. Nee na moom mii ngeen jaar itam sëñ Abdou Karim mooy buntam ci sëñ Fallu. Te kon bu ngeen ñëwee wëllërante ak moom, xanaa kon day jël jëmmam boole ko seen jëmm ngeen àndandoo def sëñ Abdou Karim muy seen bunt ci sëñ Fallu, muy seen bunt ci sëñ Fallu. Nee na moom loolu rek la mën. Nee na loolu rek la mën. Sëriñ bi nee na kon seen daayira bi bis ni ngi tey ngeen tuddee ko daayira Makaarimul Axlaaq sopp sëriñ Fallu. Nee na bu ngeen demee ngeen bind ko rek. Sëriñ bi nee na dina leen ci jàppale itam ànd ko ak yéen. Soññu njabootam gi itam ñu ànd ko ak yéen. Nee na bu dee njabootam gi nekk fii diwaanu Paquetas Makaarimul Axlaaq la ñuy dàkkantelee seen bopp. Nee na ñoom dañoo bootu ci moom muy seen jëwriñ, moom muy seen bunt ci Sëñ Abdou Karim. Mu ni yéen nag daa bëgg ànd ak yéen Sëñ Abdou Karim di seen bunt. Moo tax defu ci paquetage mu tuddee leen Makaarimul Axlaaq directement. Sopp Cheikh Mouhamadou Fadal, daayira Makaarimul Axlaaq sopp Cheikh Mouhamadou Fadal bu jiwaalo.
Jërëjëf. Xam naa bëggoon naa mu gën a yaatu waaye damaa yéex a ñëw.